Jërë ngeen jëf, mbokk yéen dox na Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak lu ñeel déclaration de politique générale. Mu mel ni nag jamono ji moom moo daal di rek lëmbe Assemblée nationale ak réew mi, ku ca nekk di ca yey yàbbi rek ñeel premier ministre. Ñu koy xaar ca rek la nga xamante ne moom moo di déclaration de politique générale. Ay date daal di taxaw, ñi ne 11, ñi ne 12, am ñu ne sax 13. Waaye nag lañ cee mën a jàpp rek mooy kaddu ya nga xamante ne kenn daal dina koy rek wax, muy Abbas Fall. Moom mu ngay wax rek naan ni ki la 11 ba nga xamante ni sax daanaka ñoom jàppoon nañ ko rek muy conférence des présidents, bokk na rek ci loo xamante ni sax daanaka dëppoowul ak règlement intérieur bu Assemblée nationale ba nga xamante ne daal nañ ko rek soppi. Bokk na tamit ci rek di wax ne duñu gis la nga xamante ni sax daanaka moom moo di takkandeer Ousmane Sonko ni ki 11 boobu nga xamante ne ñoom jàpp nañ ko rek. Waaye lañ cee mën a jàpp rek mooy njiitu réew mi, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu mel ni moom daal dina rek adressé ab lettre. Bu ñu sukkandikoo nag ca ka nga xamante ni sax daanaka moom moo di rek Yankhoba Diémé, ministre du Travail. Mu mel ni nag daal na sax xamle rek ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na rek jébal ab lettre Assemblée nationale ngir rek déclaration de politique générale ba kii di premier ministre amal ko ni ki 13 septembre. Mu mel ni nag bile date la rek président de la République daal di rek jàpp ngir premier ministre ma daal di def lii di déclaration de politique générale. Ñu daal di des ca premier ministre ba léegi rek, journée set setal mu mel ni ñu nga koy xaar ca diwaanu Matam. Kii di Mamadou Ibra Kane nag daal di koy sax souhaité bienvenue ca rek dëkkam, waaye tamit daal di rek tegub liste loo xamante ne rek daanaka ay priorité rek yu ñu war a saafara nekk rek fa nga xamante ne moom moo di ca diwaanu Matam. Moom premier ministre nag Ousmane Sonko, mu mel ni ñu nga ko fay xaar rek foofa ca diwaanu Matam. Cheikh Omar Diagne, kaddu ya nga xamante ne rek daanaka yëkkati na ko rek, ñu dal di sax wax ne rek ay propos outrageants la, daal di rek jëm ca la nga xamante ne moom moo di yenn ci ay communauté religieuse. Li ni mel nag daanaka daal di jurub polémique rek, waaye moom ba léegi rek mu mel ni sax mu ngay yëkkatiwaat ay kaddu rek di wax sax la nga xamante ne njiitu réew mi daal na koy rek teg muy jub, jubal, jubbanti. Mu jàpp ne sax ne li ni mel recommandation divine la rek, mu doon loo xamante ne ñëpp ñoom ñoo ko daal di adopté rek, comme na ko njiitu réew ma daal di sàkkoo rek ci ay ministre am ak képp koo xamante ne rek daanaka yaa ngi liggéey ak moom, bëgg Sénégal daal di jëm kanam rek, muy sàkku li ni mel. Waaye moom Cheikh Omar Diagne nag mu mel ni kaddu yak coow la nga xamante ne jur na ko rek, mu def polémique, moom dawu ca dara, mu ngay rek gën a dëggal la nga xamante ne rek daanaka moom la daal di gëm, muy jub, jubal, jubbanti ba nga xamante ne rek moom njiitu réew ma daal dina koy woote. Ñu daal di wax ca convocation ba nga xamante ne rek jébbal nañ ko ak nga xamante ni sax daanaka moom moo di Ousmane Noël Dieng. Li ni mel nag mu mel ni convocation ba nag mu nga ñeel wàllub diffamation yoo xamante ne rek daanaka nemmeeku nañ ko rek, moom mu daal di koy def, moom Ousmane Noël Dieng nag. Mu mel ni convocation ba lañ ca mën a jàpp rek lundi 10 heures, section de recherche ca Colobane daal nañ koy rek woo ngir rek mu daal di wuy si, moom ma nga xamante ni sax daanaka nekkoon directeur de cabinet bu Diène Farba Sarr. Mu mel ni nag li ni mel moom moo daal rek tegu ca kawam gannaaw convocation ba nga xamante ne mu nga tukkee rek ca section de recherche. Ñu génn ci wàllub politique, wax ca leneen. Actrice bi ak ka nga xamante ne moom moo di Alassane Gueye, ñoom ñaar ñëpp di yëngu ci wàllub cinéma. Mu mel ni daal nañuy am doom ni ki tey, mu daal di doon rek une bonne nouvelle bu couple ba rek daal di annoncé. Ñu ngay gis rek image yi, moom Ndeye Ndiaye ak ka nga xamante ne moom moo di Alassane Gueye, ci rek mbégte ma nga xamante ne rek daal di nañ koy am ci rek ka nga xamante ni moom lañ daal di accueillir rek muy seen doom ju jigéen. Ñu leen di ñaanalaat bu baax a baax doom ji dund te barkeel la. Ñu daal di wax ca ka nga xamante ne moom moo di borom kër ci Daba Seye, artiste Mor Mané, nekk tamit manager am. Mu mel ni nag ñu ngay sax joxe information di wax rek ne ni ki tey dafa daal di rek takk deuxième femme foofa ca diwaanu Louga. Moom Mor Mané mu daal di doon ka nga xamante ni sax daanaka mooy borom kër ci artiste bi di Daba Seye, ba noppi rek doon.
Manager am mu daal di doon rek information boo xamante ne ni ki tey ñu ngay wax rek naan dafa daal di jël deuxième femme foofa ca diwaanu Louga. Demba Guissé ak clip ba nga xamante ne laata muy génn jur na polémique, Komi Pulo. Mu mel ni nag ñu nga ca doon gis ca tournage ba Aziz Dabala ak xaritam ba nga xamante ne moom lañ daal di faat, muy Wali. Ñoom ñaar ñëpp ñu nga woon rek ca bile clip. Laata nag muy génn, clip ba daal nay jurub coow, waaye nag teewul moom Demba Guissé addu woon na ca rek wax ne wutut buzz ci li ni mel, waaye tamit rendu ca hommage kii di Aziz Dabala. Fekkoon na sax ñu daal di tourner rek ba noppi laata ñuy faat ak nga xamante ne moom moo di fecckat ba. Mu mel ni nag clip ba ba mu génnee daal nay rek am 1 million de vues ba noppi rek doon tendance, gannaaw polémique ya nga xamante ni sax daanaka am na ca bile clip, waaye teewul mu ngay gën a percer rek ca YouTube, muy clip bu Demba Guissé bi di Komi Pulo. Adiouza moom la ñuy gis noonu rek, artiste bi mu ngi raaroon lool. Mu mel ni nag ñu nga koy gisaat mu réapparaître très bien habillé en bleu. Moom Adiouza mu doon artiste bu ñu ràññee bu baax a baax fii ci Sénégal. Bu ñu génnee ca loolu, ñu daal di àddu rek ca Fatoumata Bari, ñu gën ko xam ci Rangu. Mu mel ni nag am na nouvelle bu dalaat rek ca kawam, gannaaw nag la nga xamante ni sax daanaka ñu nga ko doon toppee rek ni ki 2020, mu doonoon rek la nga xamante ne ay soirée privée la ak la nga xamante ni sax daanaka moo ñeel piscine party ba ñu inculpé woon ko ca rek ci rek yenn yoo xamante ne ay délits yu bëri la. Bokk na rek ci association de malfaiteurs, prostitution, proxénétisme, diffusion de contenus immoraux, absence de carnet sanitaire et infraction à la loi sur l'état d'urgence. Loolu lépp doon ay charges yoo xamante ne rek tegu na ca ndoddam moom Rangouzé, de son vrai nom Fatoumata Bari. Mu mel ni nag ñu ngay sax wax ne daañu ko jugé waat rek ni ki 5 décembre prochain ca la nga xamante ne rek daanaka tegu woon na ca kawam, mu doonoon rek ay charge yu bëri ñu ko doon toppee rek. Ci fàttali, moom Rangu nag bokkoon ca rek ña nga xamante ne daanaka organisé woon nañu ab soirée piscine party, mu daal di rek juróon coow lu rëy ci dëkk bi ak la nga xamante ni sax daanaka ñeel na ay image ak vidéo ya nga xamante ni rek partagé woon nañ ko ci li ni mel, waral ba moom Fatoumata Bari, ñu gën ko xam ci Rangu, ni ki 5 décembre ñu ngay xaar rek ana fan la ñuy mujjee ca jugement ba nga xamante ni rek fas yéene nañ ko cee def. Ñu daal di wax ci ka nga xamante ni sax daanaka ay frère am ñoom ñoo daal di rek dajale woon xaalis, daal di ko koy rek jébbal ngir rek mu jënd akub terrain, waaye nag moom dafa daal di rek jël koppar ga daal di cay tabax rek ab immeuble foofa ca diwaanu Médina ba noppi rek def ko ca turam. Mu mel ni nag ca yoon la mbir ya sax daal di mujjee. Lañ koy toppee nag bokk na ca escroquerie foncière, ci rek la nga xamante ne sax daanaka bañ ko xayma koppar ya toll na ca 18 millions. Ci fàttali nag moom waaja ay frère am ñoom ñoo ko daal di rek yóbbu ca yoon ca la nga xamante ne rek ñeel na terrain ba mu waroon jënd rek, moom mu daal di tabaxub immeuble daal di koy sax def ca turam. Mbir ya nag daal di mujjee ca yoon, mu doon lu doy waar. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ a rater dara suñu information. Jërë ngeen jëf.